Salaamaaleykum mbokk internet yi, maa ngi leen di jaajëfal, di leen bëgg. Gars yi, like la vidéo. Ndeysaan, ñu dem teewlu le discours de Ousmane Sonko, mu di ab parti bu ama am solo boo xam ne dama ko dagg ne faaw ma indi leen ko foofee ca Daara Jolof, teera méga meeting bi nga xam doon na fa am ci njaayum carte membre Pastef yi. Sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee à tout le temps, mooy Ousmane Sonko, lépp loo xam ne dafay jëmale Sénégal ca kanam, loolu si leen ko gis, si la taxaw. Voilà, tey jii nag def na discours boo xam ne maanaam bu extraordinaire la, moom président bu Assemblée nationale. Ku nekk xam na taxawaayam ak bëggam ak gis-gis bi nga xam ne am na ko, ak vision bi nga xam ne am na ko, ak ambition bi nga xam ne moom du deñ ak moom tout le temps, dafay ànd ak ambition boobu noonu te daf koy fësal. Voilà, yëkkati na nag discours bu ama am solo. Ku nekk xam na ne képp ku jàpp ne parti Pastef beneen parti mën na ko féete kaw ci wàllum politique Sénégal, man dama jàpp ne yow sa xel ngay fowe. Voilà, te loolu noonu Ousmane Sonko leeral na ko. Mooy que daal li patriote war a xam mooy que Ousmane Sonko lim xamle, lim rassuré Sénégalais yi, mooy que lim doon xeex en 2021, lim doon xeex ba tax ñu fal si président Diomaye bii nga xam ne tey jii doxalul la taxoon ñu doon xeex. Voilà, ñu gis yoon wi mu jël fas yéene politique, te loolu mu bokkoon si li nga xam ne dañ ko interdit woon si parti Pastef, bokkoon si li ñu doon combattre, mu ñëw ba tey jël weneen yoon. Ousmane Sonko indi na ci ay leeral. Gars yi, like la vidéo, ñu dem teewlu Ousmane Sonko fin ba ñu def jàng bu extraordinaire.
Li ma xam bëri na de. Su ma leen nee ànd leen ak tey ak dal rek, def leen ko, parce que nag ñoo ngi seen i ruumandaat di xool naka la ñuy provoqué waa Pastef. Ndaw ñi am nu ñu réagiré, ñu gaaw ne tas nañu parti ba, nangu nañu récépissé bi. Loolu ci seen i xalaat la bokk.
Pour dissoudre Pastef, ki ko war a jur, ki war a jur kooku juddoo.
Ñoo ngi xool lu ñuy provoqué Pastef, am réaction bu am, ñu ne voilà, gis ngeen, ñoom ñooy nitu fitna yi, ñoom ñoo bëgg a taal réew mi. Waaye koo xam ne leer na ni 2 at ak genn wàll des ci kattanu Yàlla nga dem élection gagné balaa midi, kooku ban intérêt la am ci fitna? Kon amuñu ko. Kon na ngeen ànd ak tey ak dal, dem leen def seen liggéey. Fu ñu leen ne interdit nañ leen meeting bii tey, buñ ne woon interdit nañ ko, ma ne Alaaji Malick arrêté leen ko, jarul xëccoo, jarul xeex. Bu ngeen fekkoon seen siège sax ne tey du ngeen fi def activité, tëj leen siège bi, ngeen dem toog seen kër. Ndànk météo, jarul xëccoo, jarul xeex. Askanu Sénégal ñor na xom, te fi mu ne nii seen carte lañu yor di xaar. Ñaareel bi ci ndigal yi may joxe toujours, na ngeen defar sàmmante comportement yi ak kaddu yi ak mbind yi, rawatina nag ci réseaux sociaux yi, rawatina ci réseaux sociaux yi. Léeg-léeg nit kenn ci waa Pastef di def xaw ma live ngeen koy wax, nekk ci page am di def li muy def, nit dugg provoqué ko, saaga ko, moom mu am nu mu tontoo, wala mu saaga leader am, moom mu am nu mu tontoo, kooku jël loolu yóbbu ko police, ñu ñëw ne dañuy jël kooku. Jaru ko. Bu leen tontonte, bu leen saaga, bu leen xaste, parce que li ngeen yor lañ leen ñee yéen, lii ñoom lañ ñu ñee, bu leen ko yàq. Kon mënuñu leen tere réseaux sociaux yi, te Pastef lu mu am da ci bëri bi ñu ko jëlee ci réseaux sociaux yi. Waaye da ngeen sàmmonteeg kàddu yi, sàmmonteeg li ngeen di bind, xool ñu ngeen di jëflante. Bu seen yoon nekkul, bu leen fa dugg. Laay bu jàmbur, bokk leen parti, bu leen ko dugg. Loolu su ngeen ko doxalee noonu rek, Yàlla xam na ni 2 at yi ñu jëm dañuy doxantu. Bu defee élection locale en janvier, ñu duma ko. Bu tasee assemblée boobu rek moo tax ñun ñu gën a bëgg mooy na tas assemblée. Bu tasee assemblée, ñu duma ko duma yu leer nañ, ñépp ñu am ci opposition. Waaye bu ñu eggee 2029 nag, man dama ragal ni balaa 2029 sax waa ji joxe balaa 2029 mu delloo affaire bi ne lii nag dis na ci man. Kon lii mooy ndénkaane yi, yéen waa Jolof, yéen waa Sénégal. Yéen wax ni suñu xol sedd na, lépp xajul ci guddi gi. Comme ñoo ngi fi ba ëllëg, bu ñu xëyee ëllëg dem ziyaara kilifa diine yi, dem ziyaara kilifa aada yi, doxantu ba Linguère. Nekk.
En beauté, incha Allah, salaamu aleykum.
Voilà sama gars yi, je pense que dégg ngeen kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko. Man nag dama si jàngatee ay kàddu yu amoon solo, mooy bu leen tombé si piège. Comme tey ji li nga xam ne tey ji dal na Lamine Darou ak Oustaz Thieb ak Ndiaye Touba, ku nekk xam na ne mën naa ne lu mel nii Ousmane Sonko daf koy éviter law képp koo xam ne da ngay woote woon Pastef nga bokk wala da nga gëm projet Pastef. Mooy que maanaam gars yi buñ sañoon coow am dara am bañ ne Pastef ñoo provoqué coow li, ñoo indi nangam, mais loolu lépp daf koy éviter loo ñi nga xam ne ñoo di militants yi ak militantes yi, soi-disant sympathisants yi, wala ñi nga xam ne ñoo di maanaam ñi bokk parti Pastef ñëpp. Voilà, mu nekk lu am solo. Kon yaakaar naa njiit loo xam ne dafa dem ba nga xam ne dafay maanaam, ndax dañuy wax ne boo jiitee, ndax saa bu Ousmane Sonko ku nekk xam na ne saa bu waxee rek nit ñi jëfe ko. Kon dafay wax nit ñi ñuy wax lu ñu war a wax, di dugg lu seen yoon nekk, lu seen yoon nekkul buñ ci dugg. Kon njiit loolu lay jëriñ. Te yaakaar naa Ousmane Sonko ñi nga xam ne moom moo leen jiite tey jii, si lu baax la leen digal, si lépp loo xam ne maanaam yoon wu jub la, si loolu la leen teg. Te loolu moom lañ gis mu koy woote woon depuis mu dugg si politique ba léegi. Mosuñu gis mu def leneen lu waroo ak dëggu ak dëggal ak jub ak jubal ak koom-koomu Sénégal ak naka la ñuy def ba sàmm ko, ak ñi nga xam ne tey jii dañu taxaw pour yàq Sénégal, ak ñi nga xam ne dañu taxaw pour jël alalu askan bi, ñu fexe ba ne foqet seen loxo, maanaam ñu fexe ba banque seen i loxo, seen i yoxo. Loolu si la nekk. Te kon yaakaar naa njiit képp koo xam da nga ko bëgg, dama jàpp ne nit ki boo ko bëggee te li tax nga bëgg ko du dara lu dul ak dëggal. Te ku nekk xam ne xulil xaq walaw kaana murran lañ wax. Léegi bu fekkee dëgg googu noonu maanaam yow mi ngi si yow te yaa ngi koy wootoo te muy dëgg si yow, nga gis ku dëggal ba pare bëgg a jiite doon boroom xam-xam ku mel ni Ousmane Sonko, man dama jàpp ne nit koy jàpp lay doon. Ndax benn koo xam ne waxi démb ak waxi tey mën nga ko méngale, benn la, mooy comment faire pour changer le pays, comment faire, naka la ñuy def ba càcc gi jeex ci réew mi. Ndax ku nekk xam ne jamono Macky Sall réew mi ci ay tooxi doone képp la nekkoon. Loolu lépp nag benn jëmm taxaw pour jëlee ko fi. Jëmm jooju ñu xool ne kat fi mu jaar fépp dafa set wecc, amul fenn fu ñu ko tuumaal dara. Lépp loo xam ne dañ koo teg ci daram rek luñ ko tuumaal la, waaye nekkul loo xam ne ñoom dañ ko fekk en flagrant musul am. Liñ ko fi teg lépp ay tuuma la. Voilà, Yàlla mi nga xam ne dara taw ko nag ne lu ngeen ko teg rek man du ma ci ànd. Loolu lépp tege ko ci am ndoddam ba tey ji président bi nga xam ne moo lañ fal mu nekk président bu Sénégal jël yoonu boppam. Tey ji Ousmane Sonko nga xam ne tey ji moom moo ko joxoñ, te loolu umpul benn Sénégal kenn Sonko moo ko joxoñ, mais tey loolu bëggatuñ ko dégg, bëggatuñoo gis sax jëmm ji nga xam ne tey ji moom en tout cas mën naa ne moo fal Diomaye. Voilà, nga gis ñu nekk ci ginnaaw Diomaye ñoo xam ne daanaka du ma ne tekkiwuñ dara, mais ay laxaraan nit lañ yoo xam ne daanaka politique rek mooy seen yitte, amul leneen. Voilà, développement réew mi du mën a ñor na leen, du mën a ñoru leen, mais en tout cas ñun liñ gis mooy ku ñëw ñu ànd ak yow. Voilà, boo demee ñu bàyyi la fi jël ki nga àndal. Kon c'est-à-dire politique moo leen ñor, mais kii dafa nekk jëmm joo xam ne li muy woote woo depuis ñu ko xamee politique ba tey si loolu la nekk, mooy lan la ñuy def ba soppi réewum Sénégal. Te nag loolu si la woo Sénégal yëpp. Moo tax muy wax ne képp koo xam ne ab patriote nga te gëm projet Pastef, gëm ne Sénégal dañ koy soppi, jëndal carte membre Pastef en 2009 ñu jox Ousmane Sonko réewum Sénégal. Te loolu noonu yaakaar naa président Diomaye ci boppam loolu moom moo loolu la campagne, mooy fal Sonko def ko njiitum réew, ndax gis na dëggu ak dëggal gi nekk si moom. Sama gars yi, seen avis ci commentaire yi.